Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Parole soxna Maimouna Dièye mi nga xam ni moo waral bis, la coordonnatrice nationale, nga xamante ni bu may wax ci moom wala may tudd turam, sama xol dafay neex, parce que c'est elle qui fait la fierté de toutes les femmes de Pastef.
Ay waay, ma baal leen. Déedéet, du ma leen baal. Soo leen baalee.
Ñëfal ñëfal, waaw.
Man su ma sañsee ba danger, gis nga képp ku ci mel.
Yow photographe bi dañu photo ñu. Macha Allah, ñu toog may temps may mu jël parole, ñu terminer en beauté, parce que lii neex na ba pare. Li Youssou Ndour di wax, bu fi yemoon sax mu neex. Kon Adja Maimouna Dièye.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di nuyu ñëpp, délégation bu nekk. Fi mu ne xaw naa am tuuti, voilà, donc may bañ juum, waaye maa ngi njëkk a nuyu waa section communale Kër Massar Nord, di nuyu ñiñ fi fekk ñëpp, di nuyu monsieur le directeur de cabinet du maire, sunu frère à nous, Alassane, di nuyu képp ku ngeen àndal di liggéey ci conseil municipal bi, ci biir mairie bi, parce que nag lu am solo la ñu ne waa Pastef nga ca biir conseil municipal u Kër Massar Nord. Di nuyu jigéenu Kër Massar, di nuyu képp ku toog ci tànt bii dëkk biir Kër Massar recevoir ma tey ak ni ngeen ma recevoir, rëy na ci sama xol lool. Di nuyu nag bu ñu génnee Kër Massar, jigéenu Pastef national d'abord. Ma jël nuyoo boobu di ko jàllale ci loxo Adja Mbène Faye mi nga xam ne tey moom mooy secrétaire général jigéenu Pastef national. Waaye gis naa fi Dieynaba Seck, ndax ñoom ñoo yore bureau bi, muy trésorière générale. Dieynaba, maa ngi lay nuyu. Di nuyu soxna Fatou Faye mi nga xam ne moo yore communication bi. Foog naa ñoom laa fi gis ci bureau jigéenu Pastef, ak Khadija Mahécor mi nga xamante ne effectivement yore na les relations extérieures, mais elle est la responsable départementale du MOJIP de Guédiawaye. Foofu la mbir mi tàmbalee. Di nuyu nag waa département de Dakar. Am naa mbégte lool tey ci seen teewaay lool nag. Xam ngeen lu tax? Da ngeen a taaru, fu ngeen toog mu feeñ. Tey am naa mbégte. Adja Ndak, ah, ak yéen ñëpp, Mariama, xam naa ni seen coordonnatrice mënul woon ñëw ndax depuis mercredi ñu ngi woon Saly en séminaire. Moom dafa bokk ci conseil de ville. Donc le maire Barthélémy nous a mis en retraite depuis mercredi. Fa laa jógee ni yeggaguma sax sama kër. Moom ma nga woon di yeggali benn liggéey. Mais di wax rek ni ndax moom mooy coordonnatrice aussi Mojib Dakar, mais nekk aussi la responsable au niveau de Ngor. Ñu koy jaajëfal bu baax moom tamit. Ñoom maaram, xaw ma ndax ñu ngi fi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ah, Adama Mbengue, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Adja Ndak, nuyoo bi yëpp teg naa ko sa loxo parce que am na ñu ma gisul. Mais di nuyu aussi waa département de Guédiawaye, soxna Khadija ak ñi mu àndal ñëpp. Gis naa seen taxawaay, góor ak jigéen, ñoom Ramatoulaye Bodian, ñoom Ndama Sonia, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waa département de Rufisque, parce que paraît que am na délégation bu représenté Aminata Seck.
Waaye Aminata Seck bu fi nekkul, ah, soxna Fatou Diatta mi nga xam ne mooy adjointam mi ngi fi teew, la grande lionne de Tivaouane Peulh, ànd ak ñoom mère Diédhiou, voilà, ànd ñoom ñëpp ñëw. Dieynaba que je vois là-bas, waa Kasofor, Ndeye Khady Diémé ak ñoom Dieynaba, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ak ñoom Ami Mbodj, seen naa ko fi moom tam, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ne rek tey jii ñëw nga wuyu si ci bés bu rëy bii. Di nuyu waa département de Saint-Louis avec la lionne, la Linguère Yacine, comme j'aime bien l'appeler, l'exceptionnelle Linguère Yacine. Lii Cheikh Aliou wax léegi dëgg la de. Linguère Yacine Samb, lu xew day mel ni ku naan xaaral rek ma bett ko, c'est possible dinaa ko def. Man parfois mu ñëw Dakar, dama koy xool ne ko foo jógee, foog ni pour man mi ngi fi quelques jours, mu ne ma léegi laa jóge Saint-Louis. Xanaa dangay fanaan, kañ dem sama kër? Mu ne ma déedéet, taxi baa ngi may jël si. Aller retour, mel ni kuy def Dakar Colobane, mel ni pas kuy def Patte d'Oie Colobane. Gëm-gëm la ci moom.
Tàccu leen ko waay.
Maa ngi koy jaajëfal.
Jaajëf.
Nëgër nii samedi passé daara la ma fekk, Daara Jolof.
Dëgg la.
Ñu doon def lu ni mel, mu ñëw fa ànd ak équipe am, ñoom ñetti jigéen ñoo dawal delluwaat ba Saint-Louis. Donc loolu mënul ñàkk ñu koy jaajëfale nit ñi. Bu xatee lu mu xat-xat faaw ñu def ko.
Wallaay ndeysaan.
Di wax rek ni ah, yeneen département yi xaw ma ñan ñoo fi nekk, parce que gesuuma bu baax ci ginnaaw.
Dëgg la.
Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Jàmm gën si
Je salue tout le monde. Jàmm gën si Kambaaw moom ci biir département Pikine la.
Kon nag saf na.
Donc département Pikine sax, parce que miinaguma en réalité le découpage, mais waa département de Pikine maa ngi leen di nuyu.
Dëgg la.
Khady Diédhiou nag, en dehors du département, en dehors de Diamaguène Sicap Mbao, day gayndey Pastef.
Oh.
Ma koy nuyu bu baax a baax a baax. Neex naa nettali tey, waaye amoon na ay jamono.
Dëgg la.
Waaw, foofu rek laa mën a yem.
Oh.
Di wax rek ni maa ngi nuyu ñëpp nag ñi am Koumba Ndiaye, la grande Rougui Sow. Moi, j'ai une fierté quand je vois les femmes de Pastef ñu taxaw taxawaay bii. Man bugguma ku ñu animer sunu ay débat. Je crois aux femmes de Pastef. Kon laa Rougui muy Ndeye Fatou Mbodj mii, bi ma yëgee ni ñoom ñoo fi nekk war a waxtaan, sama xel dafa dal, parce que Pastef dafa am lu ci ne, dafa am lu ci rax. Tolluwaay la. Nit mën na ñëw di ñu jàngal leadership wala di ñu wax luy leadership, mais ADN bi bu nekkee ci moom daf koy gën a yëg, parce que jigéenu Pastef nag dañoo bokk ADN. ADN boobu mooy tax ba du ñu sonn, du ñu tay, du ñu ragal, du ñu tiit, te lu ñu am jox ko Ousmane Sonko toog taxawu ko nag. Loo xam ne moom du ko yëg sax, ñun dinañ ko organiser, togg ko, wax ko, nas ko ba mu sotti. Te yenn saa yi waa parti bi duñ ko yëg, waxatuma la ak le président Ousmane Sonko. Bañ ñuy jàpp les 17 Linguère bii ngeen di wax tey di leen sargal, kenn yëgu ko ci parti bi, du kenn ku ko yëg. Ba ñuy def sunu, dañu mujj dem Telegram, parce que fan yooyu metti na metti boo xam ni dañu doon déglu. Ñu dem Telegram organiser fa réunion, tuddee ko ngénte li. Ngénte li keroog lépp luñ fa def ca Telegram ba lañ ko waxtaan, te baat yëpp dañ koo codé. Dañu ne woon suba gi la ñuy dem, waaye ba ñu ne ca ngoon ga la ñuy dem, dañu ngénte li dañ ne ah, tudd bi góor ñee fay nekk, nañ leen fa bàyyi góor ñi. Ñun bu heure añ jotee nañu fa fekk, waaye nañu fexe ba bu 3 heures nag bu kenn tardé, ndax añ yi day naaje. Noonu lañ ko organiser, di ko nas, di ko nas ba daje fa. Ba ñu fa dajee keroog, mbeen mi waaxu na waaxu yoo xam ne dama ni ah, mbeen mi ndax moom du góor di làqatu, ndax booba dama ne bu kenn taxaw buntu Walfadjri, dee leen dem di dikk rek, dee leen dem di dikk. Muy waaxu di kii, ñii taxaw ci arrêt car yi nangam, ñu ngi wax sunuy secret sax. Waaye keroog jooju amul kenn ku ko yëg. Ousmane Sonko ba mu ko yëgee dafa yanu loxo yi, dégg naa, ndax booba jaaxle na moom, dafay ab bëri yërmande, te xamul ni ay gaynde piir la ko seqal, xamul ni jigéenu Pastef fit wi nekk ci ñoom nekkul sax ci góor ñi. Moo tax ma ni de ADN bi daf ci am solo, ADN bi daf ci am solo lool nag. ADN boobu dama ciy ñëw ci beneen anam, mooy jigéenu Pastef lu mu metti metti dañoo war a am solidarité ci seen biir. Yéen ak may dégg, Lii daal jigéenu Pastef lu mu metti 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 dañuy téye te duñu bàyyi. Dinaa tëjee foofu parce que am naa lu ma war a wax nag samay mbokk jigéen yi nga xam ne maa leen jiite ci biir parti bi. Di wax rek ni mois de mars la ñu nekk. Sargal bii ngeen ma ci sargal, yàlla nañ leen ko sargal yéen ñëpp, képp ku nekk ci yéen. Sama xol tooy na ndax jaar-jaar bi metti na, mais surtout ndax Mariama ak Marème Mbaye mi ñu fi tudd. May fàttaliku bi may gëj fii ci la li xewoon xew. Ma xool ko mu nuyu ma ne ma taamay man may Mariama. Ma ne ko yow xàmmee naa la, mais mu nekkoon nit ku timide taxaw nii rek di ma xaar. Ma ne ko yow kaay xëcc ko ndeysaan kott ko de ko photo ñu photo boobu ba léegi gisuma ko. Muy jigéen joo xam ni damay jàpp ni moom dong war naa tax lu nit jàpp nga bàyyi ko. Marème Mbaye mënumaa wax ci moom. Démb bi ma naan Khadija yónnee ma vidéo bi, fekk ñu ko doon souhaiter joyeux anniversaire une fois, c'était à Ngor au bord de la mer. Mënuma ko sax télécharger yónnee ko ndax jooy. Muy démb j'étais à l'hôtel, mais dama mujj teg ko numéro dinaa la ko yónnee waat. Muy moment yoo xam ne dafa fort ñu dund ko, te booba la mu doon jooy ñu bëgg ko bégal yóbbu ko pour mu féexal xolam muy anniversaire am. Lu mel ni li ma fi dégg tey jii la. Dafa am góor ñoo xam ne bëgguñu jigéen ñu ànd di liggéey. Dafa am góor ñoo xam ne dañuy tuutil jigéen. Dafa am góor ñoo xam ne dañoo ragal jigéen, parce que xam nañ ni bu jigéen ñu juboowee du doon seen avantage. Et je veux que loolu mu dakk. Bugguma ko waxee nii, mais j'ai pas le choix. En fait xol bu jeex laay waxee, parce que lu mu metti metti nañu jotee, mais bu ñu kenn dégg. Gis nga góor ñooñu, ñoom ñoo xamul lan la Ousmane Sonko soxla, ñoom ñoo xamul lan mooy Pastef. Gis nga ku bokk Pastef, rawatina ngay jigéen, da nga war a def sacerdoce ne man de ñaan naa Yàlla te dogu naa ci, waaye bokk naa ci ñi nga xamante ni ñooy les acteurs de la révolution future bi nga xamante ni moo nar a élever le Sénégal ba ñu développé ko. Soxlawul tàccu en réalité, déglu la gën a soxla li ñuy wax. Tàccu bi neex na, mais déglu bi ça veut dire bu ñu fi jógee nañu jàng leçon bi. Dañoo bëgg bokk acteurs yi développé suñu réew ëllëg, ndax doomu aadama bu ne war naa nangu ñu koy tudd ca way way yëkkati réewam. Way woowu képp ku xamante ne nii bëgg nga sa réew, da ngay xeex ba jéem a bokk ci. Boo ci jëlee benn refrain sax baax na, muy bokk naa, nangu naa, bëgg naa sama réew. Loolu ku ko def sa xol kenn du la def lu la naqari. Foog naa ni man mii ndegam maa yegg si fii, boo waxee tur bi sax ñu ne joolaa, waaye ñu ànd ak moom. Man wolof pire laa, di gànjul gànjul di lébu, mais dama gëm Ousmane Sonko doomu joolaa bi, parce que dama xam ni yooyu considération c'est péjoratif, ay considération wu ragal moo koy wax. Mais yéen ñi nga xam ni gëm ngeen ko, mais jàppale leen ko ngir Yàlla li waay war a sul. Mais ku ne di jaay sa morom doole, ku ne di jaay sa morom maa la dàq wax, ku ne di jaay sa morom maa la ëppi nit, waaye ñëw leen liggéey waaye. Yéen ñëpp ay militant ngeen, yéenay dooley Ousmane Sonko fii. Assome Diatta bu bëggee yàpp Ousmane Sonko, yéen ñii yéen a war a wax ak moom. Kookoo war a xam ni ngeen mel. Ñun bu ñu dooleelu suñu góor ñi, ku ñuy dooleel? Te bu ñu leen dooleelu liggéey bi mën naa sooxe. Te man jàmm Ousmane Sonko rek laay wër. Seydina Ousmane mu sell moomu jàmm rek la namm. Bu leen tuutil seen bopp, bu leen ko rusloo, Et je sais qu'il a besoin de nous. Mu wax ko, mu bañ ko wax, liñ koy def metti na. Du toog ci bedd bi di ko jàmbat, waaye biir xolam dafa war a ñun li ñu war a xeex mooy bu toogee moom kese mu ne: "Ah, waaye heureusement que j'ai des femmes de valeur, heureusement que j'ai le MOJIP." Man de loolu laa bëgg ku ma ci jàppale. Liggéey boobu de laay dox, liggéey boobu laa nekk, nekk maire ak nekk député ci bokk yam. Man Ousmane Sonko rek moo ma intéressé. Kon nag jàmm jooju ñuy wut, nañ leen juboo, nekk benn, ngeen taxaw ni Kër Massar daan taxawee. Kër Massar laa daan lim saa su nekk su may wax, ndax modèle yi ñu doonoon. Gis ngeen ñii ay jàmbaari fàq tëdd ngi nii nag. Gis ngeen Ramatulaay Ndoom mii, ngeen may ma minute ma ñëw ci moom, parce que ça n'a rien à voir avec des élections du MOJIP, mais su ma ko seedeelul du ma gor. Bokk na ci jigéen ñi njëkk a ñëw ci parti bi. Xamatuma sax Rama kii Guida moo ko indi, waaye ba mu ñëwee ba tey jii may wax, gisuma lu dul cofeel guy yokk ci moom jëm ci Ousmane Sonko. Nga nit boo gëmee Yàlla danga koy wóolu. Ña toogoon ca listu Pastef ba, man su ma mënul ne ñëpp, sañ naa ni ñi ëpp ci ñoom, moom mii moo leen gën a gëm Pastef. Nit booy ànd ak moom, dangay ànd ak moom ci ngor, dangay ànd ak moom ci yërmande, mais dangay ànd ak moom ci solidarité, dangay ànd ak moom ci subsidiarité. Su mënul nga defal ko, su juumee nga gàgganti ko, su defee lu mu warul te def nga woo ko, yee ko, wax ko dëgg. Et c'est ce que j'ai fait ce jour-là. Ramatoulaye, premier jour campagne ba dernier jour, elle était dans ma caravane. Bu Ousmane jógee Yëmbal jëm xaw ma fan, da ko topp di daw. Di Ousmane Sonko di yegg si Patte d'Oie, dafa geesu yem ci moom, ne ko: "Mais kii du Ramatoulaye?" Booba Yëmbal la ñu tàggoo ñoom ñaar. Su ko gëmul woon du ko def. Dañoo teel a màgg. Pastef dafa màgg, màgg bu précoce. Ñëpp foog ne Pastef dafa am nu mu taxawee, fekk na ci 7 ans lu bëri mën na bañ a defaru. Looloo waral rek ku nekk après bi nga demee ba sentir lu lenn lu ni mel, danga ne naa demal sama bopp. Te bu benn nit waxee, ñu bëri mën nañ ci topp, parce que dañu sonn ci parti bi. Je dis pas qu'elle avait raison, mais Ramatoulaye dafa sonn ci Pastef. Bu may fàttaliku réunion yi ñu daan am, mu ànd ak ñoom ñi ngeen daan àndal, Khady Diédhiou, ñoom ñëpp def seen groupe. Bu ñuy dem, Ramatoulaye di wax naan fi muy wàcc ak këram lëndëm googu daka daan daw, day yegg si ba wàcc yan bagaasam yi daw. Période boobu dafa ma doon traumatisé à chaque fois. Tant que yeggul na ma yegg naa, du ma sama xel du dal. Ba ni Yàlla dogalee Mariama Sagna mi li ko dal dal ko. Insécurité, insécurité partout dans ce pays, et particulièrement bis boobu duma ko fàtte mukk ci àdduna. Mariama Sagna waroon na tax lu bari ngeen bañ ko, ndax ñun dañ ñoo ameel bor. Macky Sall daf ñu ameel bor. Le procès de Mariama Sagna, dañ cee taxaw di ci wax ba sonn, ba léegi nii dégguñu ci li ñu neex. Ay doomam, ay xale yu ndaw, jëkkëram Lamine, ñu leen koy jaale encore, Aminata, nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni ba léegi nii ñu rey sa yaayam, amuloo ba léegi lu leer ci naka la demee. Xanaa kii sax moom la jugé nañ ko sax, ndàmpaay la. Macky Sall di ñu bëgg a rey, defu ci dara, jël ka dossier Adji Sarr bi bëgg ko def dossier. Di ngeen ko nangu? Bëgg jël dossier Adji Sarr def ko à la une, di ngeen ko nangu? Léegi nag dolli na ci leneen. Fan yi gis ngeen ko, mi ngi jéem rek. Xam naa ni dinaa demati de boo moytuwul. Mi ngi jéem rek, waaye dañu koy wax fépp fu ñu dem, wax nañ ko fa mu leer. Ay bu ko laalee, boo ko laalee, boo ko laalee dinañ la door. Boo ko laalee, boo ko laalee dinañ la door. Boo ko laalee, boo ko laalee dinañ la dugg ci moom. Ousmane Sonko sax bu ñu ko naree tere day metti, waaye mën na gestu gis ñu, parce que ñun defuñu ko pour jëmmam jooju rek. Dañ ko def parce que dañu bëgg suñu doom yi am avenir bu baax, dañu bëgg suñu doom yi tekki, dañu bëgg suñu sët yi fekk fii situation économique bu baax. May fàttali ko Khadija Mahécor ba muy def vidéo ba naan ko: "Yow Adji Sarr." Keroog dañu am gàcce.
Ndax jigéen keroog gàkk-gàkk boobu mu am, ñun ñii on a le devoir de réparer ce préjudice en tant que jigéen, mais en tant que jigéenu Pastef. Donc wax bi leer na, nañu yëkkati procès Mariama Sagna te ñu wax ñu nag procès bi nga xam ne moo concerné le dossier Adji Sarr, kañ lañ ciy taxaw. Ñun ñaari procès la ñu am, d'accord ngeen ci ñaari procès yooyu? On exige que Macky Sall wax ay ñoñam, ndax on a une justice quelque part boo xam ni bëgguma yegg ci terme yi parce que dama respecté ña fa nekk, seen taxawaay yenn saa yi dafay des. Donc moom mi yor réew mi, lu am ndax dossier yi mu bëgg a lijjanti mi ngi koy lijjanti, na fexe ba dossier Adji Sarr na procès bi taxaw, li gendarmerie bind ñu wax ci, parce que ñun jigéen nous sommes heurtés par ce dossier là. Waaye nag na xam ne le dossier Mariama Sagna nga xam ne dañ ko koo takkal ci loosam bi, dina ko topp fépp fu mu jëm ba yomal xiyam, na ci wax. Mariama Sagna ne mérite pas que ñuy tëj dossier wam noonu. Ñun jigéenu Pastef mérité wuñu ko. Kon ci bésu ci weer wii nga xam ne mooy weeru jigéen, ma ciy sargal jigéen ñi nekk ci tànt bi yépp, ñu ngi koy ñaan le président de la République na ko def. Ça fait combien d'années? 2018 la ñu wax ak léegi 4 at, dossier Adji Sarr ñu war ko def fii ci 2 weer. Loolu jarul dugg ci kaso bi. Kon looloo waraloon nag ñu bañ nañu ko bañee, na ko continuer noonu, teg Ousmane Sonko ci suuf. Li ñuy wax du ay wayu kese de, du wayu kese. Passeport bi liñ ci doon wax mooy na ko ko delloo. Naka lañ ko ko delloowee? Sénégalais yi dañu yeewu. C'est-à-dire man ba léegi nii dama gëm ni gouvernement bi dañ leen di war a defal formation, l'État du Sénégal dañ leen war di jàngal sociologiquement, ñuy xam fan la État du Sénégal, fan la population du Sénégal tollu. Les gens en ont marre. Nit ñi dañu xiif, nit ñi dañu sonn, nit ñi dañoo bëgg a faju, muy góor, muy jigéen, muy xale. Sunu doom yi dañoo bëgg ñu jàngi. Ba léegi nii ñuy toog di fowe ay dossiers yoo xam ne pour taqal doomu aadama, doomu yaay Xadi jooju nga xamante ni bañ la def ba mu nekk ci administration ba léegi, ñu dàq ko ci liggéeyam, di ko sosal saa yu ne, dugg ci rajo yi, dugg ci journaux yi. Léegi nag xool ngeen fa ñu jëm, RFI, Le Monde, pour yëkkatiwaat dossier Adji Sarr. Lan la ci jublu duma ci sori, waaye mënoon nañu commencé ak sunu journalistes yi nekk fii ci réew mi, nga xam ne mënuñoo jot ci moom, kenn xamul fu mu nekk. Fii la débat bi. Kon suñu defee loolu ba tey am nañ luñ ci jublu. Xamaguma nag, tey ma ni lii la, sub ginnaaw suba ma ni lee la, mais barki yonant bi lu mu doon bu ñu leen yeboo ñu teg ko ci suuf. On se laissera pas faire. Maa ngi nuyu Cheikh Aliou Bey, sunu jàmbaar jooju nga xam ne foog naa ni 2014 ba léegi mi ngi bëgg a yàgg. Cheikh Aliou, ñu ànd ànd gor, ñoom ñoo doon sama càmmiñ ci biir copine bi. Copine bi nekk naa ci 2 at yoo xam ne man doomu jigéen la woon, maag góor ñi, ñu jox ma cër bu mat sëkk, ànd ak man fu ne, ndax booba ñu ngi bëgg Pastef, nit ñi xam ko, dugg fu ne, fu ne tukki nañ fa, waaye jaroon na coono boobu jaroon na ko. Tey jii foog naa ni Ousmane Sonko kenn dootu ko jaay, jar na ba pare. Di ko remercier bu baax, di remercier jabaram aussi, Linguère Yacine, sunu doom jooju nga xam ne moom it depuis le début ñoom ñii ñoo fi nekkoon. Kon tey suñu waree wax, il faut ñu wax. Je compte énormément sur vous, je compte sur vous. Si yéen ñëpp mës naa la woo, mais woowuma Aminata. Je compte sur vous. Ñëw leen ñu waxtaan fu ngeen ko bëggee, nu ngeen ko bëggee. Man xam naa ne seen cofeel ci Ousmane Sonko, ku leen tegal lu leer di ngeen ci ànd juboo ci Pastef jëm ci kanam. Je crois que j'ai fait un tour. Maa ngi lay nuyu bu baax, chérie Issa. Issa maa ngi koy nuyu, Issa maa ngi koy nuyu. Sa ginnaaw kañ laay xool. Nadi, comment vas-tu? Maa ngi lay nuyu bu baax. Bëti du gis bu baax nag. Nuyu naa ñëpp de, j'espère que baal ngeen ma ñi ma tuddul seen tur.
Tudduma la, waaw, baax na. Awa Fall, Linguère yaa ngi nii. Dama bëgg rek Linguère yi jóg taxaw, ngeen xool leen ñi tëddoon ci kaso bi, les 17 Linguère. Non, dañ leen di won rek ñan la woon. Macha Allah. Tey ngeen di seen mooy Mariama Dari, c'est la responsable des femmes des Parcelles Assainies, mais en même temps c'est la vice-coordonnatrice du département de Dakar. Aminata Boiro, Aminata Boiro moom tamit elle est à Pastef Parcelles Assainies, nekk Mojib, yore nekk ci GPS bi. Ni ngeen koy gis ak ndawaayam bii, moo ñu gënoon sonal ci biir prison bi parce que yàpp lay lekk te du lekk lu tuuti. Kii nu mu tuddati, Ndeye Daba, moom tamit elle était maladive, mais macha Allah, ay xale yu jàmbaare, xale yu jàmbaare. Rougui Sow. Te loolu dama leen di wax, nekkoon na métti, période bu métti ci ñoom, surtout ñi nga xam ne nag dañoo amoon jëkkër. Am na ñoo xam ne seen jëkkër yi bi ñu ñëwee nuyuñu leen, dañu ñëw xool leen daal di wàññeeku, mu metti lool. Xam nga yow yaa ngi ree naan ko ii yow kii fasal na la de, waaye moom mii sëy sëy bi bopp bi nekkatu fi. Ñu jékki-jékki nag bi ñëpp calmé ba gars yi ñibbi, nga gis nag ñi nga xam ni xam nañ ñi leen di xaar seen kër. Ba Maria Badji surtout daal di toog sëgg rek fi mu sëgg, ndeysaan. Ma ne ko: "Maria, lan la?" Mu ne ma: "Dara." Ma xam ni kii àddunaam tukki na, ndax jëkkër ji nuyu ko, dafa ñëw xool ko rek daal di dem. Am na keneen aussi bëggul ku ko tudd, moom it bi jëkkër ji ñëwee nuyu ko, dafa taxaw xool ko rek. Non, gamin sax il était à la hauteur, parce que moom ñëw na taxaw nuyoo, ma xaw ko def genre ni man daa maa doon essayer di kii. Bi ñu demee ba ñëpp ñibbi nag, kenn nelawul, kenn nelawul. Mujj gi ma ne leen: "Jóg leen ñu way." Dañoo waye ba 4 heures du matin. Ah, luñ doon way ma waxa Sonko bi bii ñëw, lu ne way nañ ko fa keroog. Donc pour vous dire que yëguñu ba léegi nii ne ñun ñu ngi woon en prison, on était en détention, yëguñu ko woon. Moom daal avant dernier jour bi ci la ñëpp disjoncté nag. Waaw, ci la ñëpp disjoncté. Ana kii, Soxna Awa kaay, Soxna Awa mi, Soxna Awa mi, on parlait de leadership tout à l'heure. Awa, ñëwal ma wane la. Yi ngeen lu ndaw lii moo ma doon calmer man. Ma jékki, damay jékki-jékki rek aalu nag. Su ko defee mu naan ma: "Non, cool, non." Su ko defee ma naan: "Mais xale bu ndaw bi tamit war na ma calmer." Mais elle arrivait à me calmer. Donc pour vous dire que leadership du âge, du taxawaay, du daraja, day nekk ci yow. Awa, lu ma tëb tëb tëb, elle arrivait à me dire: "Non, non, non, taa may xaaral di ma tegal." Non, tàccu leen ko, c'est très important li may wax, c'est très important. Et elle a réussi. Su ma naree yenn saa yi disjoncté, parce que man nag je suis très douce, mais su jaree yenn saa yi ma yëngal tuuti, dama koy def dans le souci de bien faire. Moo may woon ne ma: "Madame la présidente." Su ma woowee noonu rek, damay xam ne am na lu ma bëgg a wax, parce que may mun a la may woowee. Mais su ma nee "Madame la présidente", ma xam ne daf ma bëgg calmer. Et macha Allah, taxawaay boobu la taxaw ba tey jii elle est première adjointe à la mairie de Yoff. Une force tranquille. Su ma ko defloowee dara, su xamee ni mën naa indi problème, danaan ma waaw ni pat jàpp jàmburam. Su ma toogee ba mu yàgg laaj ko, mu ne ma: "Xaaral kii." Daal di daf may nax ba ma wàcc. Kon ñun suñu ànd bii, loxo Yàlla xaj na ci, parce que dañoo bëggante, dañoo soppante, te loolu ñu ànd ngeen foog ne Yàlla mënu ko rus. Yàlla na ko Yàlla rusee Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla sax.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.